Naax bi dafa baax.
Waaw. Waaw, ñu ngi wax ne lutteur Kaolack bi, attention.
D'accord. D'accord.
Waaw, mais combat bi ñu ngi ciy xaar combat bu neex.
Waaw, d'accord, je vois, d'accord, naa xaaral ma wax nga ko booy.
Waaw, Kaolack day am 2 wala Dakar. Kaolack daanaat na ko.
Kan moo daan?
Kaolack daan na 2-0 Dakar.
Kon Kaolack daan na ki nga xam ne moom mooy parce que nag li nga doon wax la, dafa profité.
Daan na Dakar. Waaw. Waaw, lamb lamb moom.
Alors que je pense que il aurait dû faire doucement. Donc Alassane Ngom bu Kaolack moo daan noonu ki nga xam ne moom mooy Assane Tine bu Dakar.
Dëgg la.
Bulldozer, noo gisee combat bi?
Waaw, vraiment combat bu neex la.
Kaolack 2, Dakar 0.
Waaw.
Mais boo xoolee adversaire bi dafa yàkkamti.
86 kilos en place. 86 kilos en place.
Xam nga dafa xaw a yàkkamti.
Waaw.
Te vraiment lutte olympique nii yii nii kenn du ko yàkkamti quoi. Da ngay jël sa temps bu def parce que trois appuis jël la te amul jàpp vraiment jarul
Waaw, parce que daf ko yàkkamti te amul lu mu yàkkamti. Ah, gis nga aj
Ah,
yàkkamti quoi,
ma sa
coach.
jarul yàkkamti.
coach a ngi jubilé
Mu ngi yëngal de.
Oui.
parce que nag li ma jàpp mooy lii Kaolack am.
Ndeysaan, waaw.
Ah, man bu Kaolack ñàkkee final bi dina ma jaaxal. Ah waaw, parce que 100 kilos bi.
Non, te yor na équipe bu baax parce que seen kaw bi dafa baax.
Waaw, seen kaw gi dafa baax.
Waaw, seen kaw bi
Mais nag
Seen kaw gi dafa baax.
dafa baax.
Gis nga 100 kilos ak plus de 100 bi.
tey jii dafa waaw tey jii dafa war a jàngal tey jii ñi nga xam ne ñi ñooy yeneen régions yi, ñu ndaw yi ñi nga xamante ni ñoom dañoo jàppee seen bopp ay régions yi nga xamante ni maanaam ñoom drapeau chef de l'État dañ koy ñëw pour participer rek.
Waaw, aha, Bulldozer. Waaw. Waaw.
Mais dañu war di jënd ay di dem di génne xaalis, génne
Oui,
Waaw.
ay moyens dem uti ay mbër.
effectivement.
Abu doguma ko sax,
Xam nga ñëw muy neex.
Waaw.
mais Kédougou boobu mu nga xamante ne moom la ñu représenté, bu ma juumul ñoom ñetti personne lañ indi, ñetti lutteur.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ah
Mais loolu ban avantage la am?
Kolda. Kolda.
loolu
Non,
Kolda la.
nag xam nga lan moo koy waral?
ah, ma foog ne kii Sédhiou kon Sédhiou la, Sédhiou moo indi trois.
Xam nga lan moo koy waral? Seen président yi ñooy bëgg a jël subvention yi. Non, Sédhiou 4 la indi.
Ah, quatre, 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 ah, Kolda.
Kolda la. Sédhiou 4 la, Kolda 3. Kolda nag amoon nañu benn mbër, seen mbëru 100 kilos dañ ko éliminé ci
Ah non, Kolda
Oui, c'est ça.
visite médicale.
ouais.
Kolda mooy 3, Sédhiou 3, Sédhiou 4.
Ouais, non, dama foogoon ne Sédhiou moo indi. Waaw, nga dëgg.
Léegi nag boo gisee loolu noonu, des fois seen président yi ñooy bëgg a jël subvention yi ngeen di subventionné.
Effectivement ñoom nag chaque fois noonu lay def. Waaw. Waaw. Waaw.
Xam nga bëgg koo séddoo seen biir.
Waaw.
Léegi duñ jël sax jéem a xam nga may mbër yi, xam dugal ko ci xale yi.
Waaw. Dugal ko ci xale yi, effectivement. Loolu nag erreur la.
Te vraiment dañu war dem équipe.
Loolu erreur la.
Vraiment moo tax yenn président yi dañ leen war di xoolaat vraiment.
Waaw. Loolu erreur la. Loolu daal vraiment, parce que man léeg-léeg ñuy waxtaan ak ay mbër yu bëree bëri bëri, mais la même chose la lañ lay wax.
Oui.
Dañ lay gëmloo ne la vraiment maanaam daal conditions yi ñuy liggéeyee parfois nee nañ daal dañ ko war di xoolaat. Def naa loolu am na solo parce que région bu mel ni que Fatick mënuma comprendre muy am problème mu lourd. Loolu man loolu bu ko amee rek daf may faral di jaaxal.
Difficulté poids lourd, oui, c'est ça. Oui.
Donc daal Kaolack 2, Kaolack 2, Dakar 0. Donc nee naa démb maa ngi koy wax. Voilà, troisième combat bi diggante Mbaye Diop bu Dakar ak Koumakh.
Kon waaw, ñu xool Dakar ndax dina réussir li mu am ci Fatick wala du ko réussir, ndax lu am solo la.
Waaw. Voilà, on verra bien. Waaw. Voilà, Koumakh baaxum lu am solo la lay.
Waaw, Mbaye Diop bi Dakar tolloo fii moo leen fi génne, xamuñ ndax day confirmer wala da koy échec.
Waaw. Moo leen si génnee démb. Macha Allah.
Waaw, lu am solo la.
Way, lu am solo la. Lu am solo la. Parce que avantage la quand même nga am 2-0 moom ak loo mën a dégg rek avantage bu rëy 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 la ci équipe.
Waaw,
Maintenant nag on verra.
mais waa Kaolack bi li mu may Mbaye nii jaaduwul.
Waaw. Dafa bëri.
Naax bi ba léegi danger la ci moom.
Aha. Aha.
Waaw, naax bi danger la ci
Maanaam ëpp na daal.
Waaw, parce que mbay
moom
Naax bi erreur la.
gi lay bëre.
parce que Mbaye moom loo ko wax mën a wax ci àddina bi, fooram yëpp naax bi la.
Waaw. Naax bi la.
Bu duggee rek moom, waaw, am
Bu nekk
Mais kee tamit mais kee tamit dafa mel ni caxabal mooy foram.
nga coono. Waaw.
Peut-être moo tax mu may ko ko.
avertissement lay doon de boo moytuwul. Ceinture bleue. Ku baax baaxum soo moytuwul. Aha. Avertissement passivité. Passivité mooy toog te bëre woo kee Mbaye Diop. Bëre bi ñuy bëre moom Mbaye Diop moo koy bëre, kële dafay xaw a contré. Moo waral ñu jox ko avertissement te loolu tamit ba léegi rek baaxul. Aha. Waaye jombul dina changer mooy li nga wax sànq.
Ah,
Aha, gis nga ko max.
Waaw, gis nga caxabal mooy foram moo tax peut-être moo tax mu may loolu.
Gis nga caxabax ba, gis nga caxabal ba lay gis nga, xam naa looloo waral Mbaye Diop, xam nga mbëri xamante nañ seen biir.
ah, waaw.
Gis nga Mbaye bu taxawee da ngay gis ne aha, gis nga caxabal ba lay kii dafa bëgg a doon naax.
Daa mel ni def na trois appuis
Ah,
Ah waaw, day génn.
sax.
ah, doy na
Waaw,
Su ma juumul def na trois.
waar de.
avertissement lay doon lutteur ceinture rouge.
Su ma juumul trois appuis sax am na.
Mbaye Diop soo moytuwul dina jël avertissement.
Ah, de ah.
Aha. 1 1 1 1 dëgg la parce
Su ma juumul trois appuis sax am na.
Ah, waaw, ah, am na lu ma gis kay.
que kii dafay wut naax, kii wut ci caxabal. Ah, loo gis lay.
Waaw, su ma juumul trois appuis sax am na.
Aha.
Waaye parce que bi mu ko fàqee noonu ci suuf gaaw na nag.
Ah lay. Ah cey lay. Gis nga ko noonu, ku nekk da nga am sa foo ni ngeen ko waxee.
Ah, waaw.
Dafa mel ni kumax. Dafa mel ni kumax.
Ku max moom ci caxabal bi léewut.
Waaw.
Waaw, moo tax saay boo taxawee nga gis Mbaye Diop ni muy taxawee, tànk yi da koy sóor, dafay jël benn oom bi.
Ah ah, gisoo gisoo, moom mboru tànk la, moom mboru tànk la.
Gis nga, du gis nga, gis nga ne nee na ko na bëre. Aboubacry Dramé nee na ko na bëre, Mbaye Diop na bëre, parce que kii effectivement mbëru. Waaw, caxabal intérieur extérieur yëpp da koy tante.
Intérieur, waaw, lépp lépp.
Gis nga loolu.
Mais génn na, génn na.
Lu xew? Lu xew? Est-ce que Mbaye duñ ko avertir de deuxième fois? Ku max de la ku max kon ku max am na deux avertissement.
Avertissement kii Kaolack. Oui.
Mbaye Diop maanaam mbëru Dakar bi am na benn.
Mbaye Diop benn.
Gis nga kee forcément dafa bëgg a forcer caxabal bi,
Moom tout le temps loolu lay def de Doudou.
Boo xoolee dañoo xamante.
dafa bëgg a ah
Ah, mais moo wanteer bu rem, moo
Waaw, Mbaye Diop dafa mën a bëree.
waaw, gis nga, waaw, waaw, gis nga ko noonu, gis nga ko noonu, waaw, waaw, li mu def lay defaat, waaw, waaw, macha Allah, ah
wanteer bu rem. Li mu doon def yëpp jaadootul woon. Ah, compétition bi ñëwaat na te même chose li mu defoon moom la defaat. Moom xaacu na gaayam yi ne ko aca, man lii laa bëgg ci mbor. Waaw, parce que olof yi ñooy wax naan bosu dee
Kaolack mène deux victoires
waaw, du déedéet, déedéet,
ki ci dudd doo gor.
Oui.
dëgg la, waaw, wallaay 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 wallaay, dëgg la, dëgg la,
Waaw, am na fu muy toll, joxel ba dee ci làmb ji, ñu xam ne lii moo war a def. Waa Abu, may nuyu axlu séeréer yëpp, maa ngi leen di nuyu ndax wax dëgg Yàlla fu nekk ñu envoyé message di kontaan, surtout waa Ilba, waa arrondissement Fimela, waa Ndangaan Sambu bi nga xamante foofu laa jógee, waa Jirndaak, waa Fambine, di nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn ndax ku ko ñi rek am foo bàyyi.
waaw, waaw, ndeysaan, d'accord, waaw, ndeysaan, ndeysaan, waaw, macha Allah, macha Allah,
Waa li ko dalee Ñoojoor ba Fayaako, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu arrondissement bi ma jógee, waa ñëpp, waaw.
dëgg la, dëgg la, waaw, ndeysaan.
Ah Abu, ñu ngi sentu combat bu neex a neex, Papa Ngane ak Sini Bargny.
Lii nag combat la bu doo doy waar. Waaw, kii bii moom, aha,
Combat bu neex la ñuy sentu.
bii moom, bii combat moom, ndax xam naa ne Seny Bargny miin na affaire yi, waaye Pape Ngane miin na affaire yi lool.
Non, dëgg la, dëgg la.
Waaw, miin na affaire yi lool. Gëmu ma ne erreur bi Famara Sarr def démb, Pape Ngane mun na ko def, yaakaaruma ko.
Tam Papa Ngane moom li ma neex ci bërëm, foog laal lu suuf, bul jàpp ne daana nga ko.
Waaw, waaw, wallaay
Waa ngeen départ taxul nga mën a sibile ne daan na.
wallaay, combat bu neex la bii.
Waaw, moom.
Bulldozer ñàkk loo xam nga rii de.
Waay, bien sûr, ñoom ñaar ñëpp xam naa leen.
Siny Sembène, waaw, ñoom ñaar ay champion lañ.
Ñoom ñaar ñëpp xam naa leen. Xam nga vraiment ay champion lañ, ay ndaanaan ñu mën a bëre. Papa Ngane yàlla.